Ko jël xooñ bi di ko lekk ndax amoo pexe. Waaye kooku mooy wax noonu de, dem na ba nekk professeur, di liggéey ministère de l'Éducation nationale, nekk fa intendant. Kon yaakaar naa xiif boobu mu doon xiif, muñ ngoo mu doon muñ, amal na ko njariñ. Kon noonu la demee. Mu ni nag yow mi nga xam ne yaay jàng, del dëkkee jàng guddeeg bëccëg, subaak ngoon. Bul yam ci benn xam-xam dong. Loo mën a jàng ci xeeti xam-xam, jàng ko, ndax ëllëg dina la amal njëriñ. Xëy na bu njëkk jamono am na fu mu toll woon foo xam ne mag ñi daaw ñu bëgg seen doom dugg école jàng tubaab, ndax ay tubaab yu xonq ñoo fi nekkoon wala ay tubaab yu ñuul ñoo xam ne xamuñu ci diine dara wala diine intéressé wu leen. Waaye tey boo demee école yi, ña fay jàngale ñoo ñii ñeene am na sax ay mbàkke mbàkke yu fay jàngale ak i buso buso. Kon école bu njëkk ba nekkatu ko école léegi. Kon ki nga xam ni mënul jàng daara xëy na, wala choix mooy mu dem jàngi école française bi, na dem jàngi ko, waaye bu mu sàggane diine. Ca léegi boo seetee, am na ñoo xam ni ci école française bi lañ nekk, waaye kenn rawu leen ci seen diine. Lépp lu ñu war a xam ci seen diine mu nekk ay obligation personnelle, jàng nañ ko, fexe nañ ba xam ko, ci sax ñoo koy gën a dégg. Ah, kenn ci ñi nga xam ni Cheikh Ahmad Bamba dina leen faral di tudd ci boroom xam-xam yi, muy Ghazali, boo demee ci Ihya Ulumuddin, nee na jàng xisaab muy mathématique fardu kifaaya la, n'est-ce pas? Ndax nee na boo jàngul mathématique, am na yoo xam ne doo ko mën a, maanaam bu miraas teewee, nan ngay séddale miraas bi fekkee xamoo ci dara mathématique? Nee na ngir loolu rek jar na ñu dem jàngi mathématique. Nee na itam jàng tibb muy médecine war na, ndax jàng médecine day tax nga mën a faj doomu aadama yi. Doomu aadama feebar nga faj ko, est-ce que aw yiw nekku ci? Ankay. Nee na itam war nañoo dem jàngi agriculture muy ziraa, ndax ziraa mooy tax nga mun a, boo ko jàngee day tax nga mun a développer mbay mi. Kon ñett yi nee na, buñ jàngee yi nga xamee ni si mooy suñu fardu kifaaya, mooy suñu fardu ayni ba pare, war nañ ko jàng ndax fardu kifaaya la. Boo demee ci Maxaaliqu Niiraan, Cheikh Bamba mu ngi fay wax ni xam-xam dafa am ñeenti fonction, ñeenti fonction. Xam-xam dafa am ñeenti fonction. Fonction ba ca njëkk mooy alxuruj min ad-dalal, ba ca topp mooy ixyaul ulum, ba ca topp mooy nafaul xalq, ba ca topp mooy al amalu bil maalum. Ñeent yi la fonction moom la xam-xamam. Fonction bu njëkk bi mooy, nee na mooy boo jàngee danga war a denc ak réer, waratoo def jëfi ku réer, waratoo wax waxi ku réer, waratoo doxalin doxalinu ku réer. Benn exemple daanaa ko ci faral di joxe, mooy médecin bi nga xam ni dafa jàng ni cigarette boo koy tox daf lay lor.
Day mën na sax joxe cancer. Moom jàng na loolu, xam loolu, ba wëlbatiku di tux. Est-ce que médecin boobu génn na min ad-dalal, xaraja min ad-dalal? Day mel ni kon li sëñ bi wax dégg ko. Naka noonu ki nga xam dafa jàng xam-xam ba pare, bu julli jotee du julli, bu woor jotee du woor, ba pare di mooy Yàlla, kooku itam lam yaxruj min ad-dalal. Ba ca topp mooy nafal xalq, mooy jariñ bindee fii. Xam-xam boo ko amee danga war a jariñ bindee fi. Bu dee ci université, ñu ngi koy tuddee service à la communauté. Lii may def nii tey, bu doon ci université, ñoo ngi koy tuddee service à la communauté. Waaye jariñ mbindeef fi yaatu na, yaatu na. Ki xamul diineem nga xamal ko ko, donte sax nu ñuy jàppe nga ko xamal, jariñ nga ko. Bu dee ci wàllu diine, médecin vétérinaire bi nga xam dafa jàng nan la ñuy faje mala yi bu ñu feebaree, kooku mi ngi jëriñ mbindeef yi, ndax mala yi ci mbindeef yi lañ bokk, wala déet? Kon naful xalq bi Cheikh Ahmad Bamba di wax dafa dugg ci loolu. Ba ca des mooy ixyaul ulum, mooy dundal xam-xam. Dundal xam-xam lu yaatoo yaatu la. Toog di jàngale ca la bokk, bind ay téere yi ñuy jànge ca la bokk, sanc ay daara yi ñuy jànge ca la bokk, maye ay bourse ñuy ca la bokk. Ki nga xam ne sax dafa am li ñuy tuddee ndey daara, benn taalibe bu nekk ci daara ja di jàng, bisu set mu tibbal ko, kooku mi ngi def ixyaul ulum, parce que mi ngi dimbali kuy jàng, ca kuy jàng yaa ngi dundal xam-xam. Kon lu yaatoo yaatu la. Ba ca des mooy al amalu bil maalum. Xam-xam du benn trophée, du benn chaîne or bu ñuy teg ci denc ci armoire. Xam-xam dafa war a feeñ ci jëf. Buñ nee diw am na xam-xam, war naa feeñ ci jëfam moom, war na feeñ ci waxam, rawatina njëriñ li nga xam ni moom lay jëriñ doomu aadama yi. Kon al amalu bil maalum, loolu ci la bokk. Sëñ bi bi mu jógee foofu ni kon na nga sax di jàng, di yër, di gëstu xam-xam boo mën a jàng. Mu wëlbati ko nag ni sak wut wërsëg bu mu dox sa digganteeg nga dem jàngi. Ñu bëree bëri da nga leen dégg ñu naan: "Ah, man dey paa bi dafa xaw a nekk mag, sama yaay nekk mag, man maay taawu kër gi, moo tax ma bàyyi jàngi dem liggéey." Bari naa lu ma koy dégg. Am ñoo xam itam léeg-léeg dañ naa: "Ah, jamono ji fi mu toll nii njàng mi amul njariñ, da ngay jàng ba pare doo am diplôme waaye doo liggéey." Wut liggéey ak wut diplôme, lu gën a yomb? Yaakaar naa wut liggéey moo gën a yomb wut diplôme. Ca li wolof yi wax rek, ku yàgg ca teen ba baak fekk la fa. Jàngal, am xam-xam, am say diplôme, incha Allahu Yàlla dina ubbi bunt bés nga liggéey. Ñu bari itam léegi ñi ngi bàyyi njàngum cosaan mi, njàngum daara yi, ne njàng alxuraan dafa metti, njàngum xam-xam mi dafa metti, bàyyi majalis bi, dem ci école yi. Ñun ñëpp mënuñu nekk ay fonctionnaire, ñun ñëpp mënuñu nekk ay médecin, ñun ñëpp mënuñu nekk ay journaliste, waaye ñun ñëpp mënuñu nekk ay maçon. Réew mi pour mu dox, ñii dañuy nekk fii, ñii nekk fii, ñii nekk fii. Ki yore tey télévision bi, li muy def ni man mënuma ko, parce que lii la jàng, lii mooy liggéeyam. Kon daa war a nekk fii, man ma toog fii di wax. Naka noonu ñeneen ñi nga xam ne ñi nga nekk hôpital yi, ñi nekk Senelec, ñi nekk feneen ak feneen. Kon réew la koy doxal mooy xam-xam yu bari Varié ak ay compétences yu bëree bëri, li ñuy tuddee ressources humaines. Réew mu la gën a dox moo la ëpp ressources humaines. Chine, 1978, yàggut, avant Deng Xiaoping di ñëw, mook Sénégal ñoo yemoon. Ri Chine tey amoo dëkk boo koy tëkkaleel. États-Unis sax mi leen di raw. Dem na ba tolloog ñoom léegi. Chine mi ngi raw États-Unis ndax dañu fonk xam-xam. Japon, la même chose. Boo demee ci Corée du Sud, la même chose. Ñun ba ñu am indépendance ci 1960, Corée du Sud ak ñun ñoo tolloo woon, waaye ñoom ñooy defar portable yi nga xam ñoo koy jënd. Leen ko may mooy xam-xam. Du xam-xamu diine dong nag, xam-xam yu bëree bëri lañ ci am. Kon xam naa waxtu bi dafa mel ni mi ngi bëgg a kii. La ca topp mooy ni dafa ñëw nag mu ni ko: ragalal Yàlla, sàmmal ko diine ji. Ragalal Yàlla, sàmm diine Yàlla ji. Sëñ bi toujours da koy wax, nee na xam-xam bu jurul ragal Yàlla tuddatul xam-xam. Boo demee ci Masaalikul Jinaan, inna alladi lam yaxsha rabbal alamin wala rabbal wara fa laysa bi aalimin walaw afnal funun. Loo bëri xam-xam, jàngal lu nekk, amal doctorat, amal lu nekk, boo ragalul Yàlla amoo xam-xam. Kon ragal Yàlla mooy fondement wu xam-xam, mooy cosaanu xam-xam. Ragal ko, sàmm diine ji. Sàmm diine mooy lan? La la diine digal nga def ko, lam la tere nga bàyyi ko. Ndaxte nag Yàlla suñu Borom di jox xam-xam koo xam ne day moy, nekkub saay-saay. Kon loolu itam ñiy jàng xam-xam war nañ ci bàyyi xel. Moo xam ci école française bi lañ nekk, ci école arabe bi lañ nekk, wala ci daara ji lañ nekk, nañ xam ne xam-xam àndut ak mooy Yàlla, sàkku xam-xam àndut ak mooy Yàlla. La ca des mooy ni yow xale bu góor bi, moytul jigéen ñi. Ñaari xeetu jigéen ñi nag: xale yu jigéen ñi nga xam ne dañu toll ci seen ndaw, ku leen gis bëgg leen, rafet lool kaar, ak jigéen ñi nga xamee ni si demoon nañ sëy ba ñëw, ñoo nañu tuddee xawaan yi. Ñaar ñii moytu leen, sori leen. Boo ko deful rek, boo yeexee ci alkane nga jëm. Yaakaar naa léegi exemple lii tey la gën a feeñ. Gis nga ay président yu bëree bëree bëri yoo xam ni jigéen yàq na leen, yàq na leen seen der. Du ma tudd Yuusufa, xam ngeen xissa bi, surat Yuusufa, ñëpp jàng nañ ko. Jigéen yóbbu na ko kaso, ca yonent la. Bill Clinton, président États-Unis la woon, dégg ngeen ko, mook Monica, xale bu jigéen bi nga xam da doon liggéey ci Maison Blanche. Bill Clinton dem na ba ñuy déposer benn mémorandum yu mel noonu, impeachment lañ koy wax en anglais, pour ni moom nañ ko daaneel ndax dafa joteeg benn xale bu jigéen. Bu yàggul fii ci France, Dominique Kahn, nga xam ni mi ngi nekkoon ancien premier, mi ngi nekkoon ministre des finances, yaakaar naa nekkoon sax Banque mondiale, xaw ma FMI, ki gën a am xam-xam ci économie ci France. Français yaakaar ko lool, mu waroon dem élection. Xam nga lu ko dal? Dafa dem fële États-Unis, dal ci benn hôtel, gis fa benn jigéen, benn Guinéenne bu Buy liggéey ci hôtel bi moo doon ko jéem a sàkku ci li ñu wax, foofu la doxee ñàkk. Kon li sëñ bi wax fii lu ñu mën a dégg la. Xale bu góor moytul xale yu jigéen yi, mag ñi moytul xale yu jigéen yi, ndax boo ko deful day mën na am musiba dal la. Boo demee ci Masaalikul Jinaan sax daf lay wax ni la bu Hind ak ay moroomam nekkee fii ci vallée bii, yow demal ci vallée bële, mu dox wala dox seen diggante. Ndax jamono moo tëddeen léegi, ñu bëree bëri ñu ngi leen di jiiñ ay viol, maanaam sax defuñu ko. Kon sori jigéen ñi bokk na ci li nga xam ni sëñ bi mi ngi ko doon digle. Ba ca mujj nag mooy ni bu la dara jaral jaay sa àllaaxira jënde ko àdduna, boo ko defee rek di nga ko rëccu. Xam naa kon comme temps bi raw nañu, yan jikko lañ mën a génne ci xasida bi fi ñu toll nii? Yan jikko loo xam ni jikkoy lislaam la? Ba ca njëkk mooy lan? As-sabru, mooy muñ. Muñ boo demee ci mutasawifoon yi, yaakaar naa sax maqaama la, wala de sëñ bi ma ni muñ boo demee sax maqaama la. Boo demee ci al-Qushayri ci maqaamaat ci la ko boole. Ay sal al-Qushayriya, yaakaar naa bu fekkee juumuma, ma nga fa albaabu alxaamisa achara, xaw ma yu mel noonu fa la nekk. Boo demee mi ngi ko boole ci maqaamaat yi. Waaw, muñ kon mooy bi nga xam ni moom lañ war a njëkk a jàng ci xasida bi, muñ. Ba ca teg mooy dogu, al azm, détermination. Ndax boo amul détermination, mën naa am fa nga bëgg sa njàng egg fa, doo fa egg. Waaye itam sàmm sa dignité, cultiver sa personnalité, am respect ci respect de soi, bokk na ci li nga xam ne mën nañ ci jàng. Ndax bu fekkente ni doomu aadama bi am na lu koy metti, am na lu mu manqué, waaye kenn mënu ko xam ci moom, du ci jëfam, du ci waxam, kooku am na dignité. Te dignité bu ko nit ki ñàkkee rek, daanaka ñàkk na boppam. Ba ci topp mooy ni sëñ bi dafa soññee sàkku xam-xam. Baatu xam-xam, al ilmu ak yu mel ni moom, lu gàtt-gàtt ñëw na juróomi yoon ci texte bi, amul beneen baat bu ñëw lool. Ñëw na fa mutaallimu, ñëw na fa al ilmu, ñëw na fa al ulum, ñëw na fa yataallam. Benn baat boobu rek la baamtu juróom ba juróom benn yoon ci texte bi, amul beneen baat bu mu baamtoo noonu. Kon soññe xam-xam, sàkku xam-xam, xër ci def ko muy sa yitte, bokk na ci jikko yi nga xam ni war nañ ko mën a jëlee ci kii bi. Ba ca des mooy tawakkul, mooy wàkkirlu. Xam ni kat sa wërsëg Yàlla moo ko yor, sa wërsëg Yàlla moo ko yor. Foo man di nekk dana la fa fekk. Sabablu nag kenn bañu ko. Sabablu sëñ bi da koy wax mooy kasbul xalaal. Al kasbu bokk na ci jikko yi nga xamee ni si jikkoy murit la, mooy liggéey. Kon sëriñ bi waxul kenn bu liggéey, waxul kenn yaafuusal, waaye nag la ngay def itam na nga gëm ni nag loo man di def itam bu sottee Yàlla la, ndax Yàlla mooy joxe wërsëg, du keneen. Kon laa tastaxil bi rizq. Ba ci topp mooy ni ragal Yàlla. Ab jullit dafa war a ragal Yàlla, rawatina jullit bu am xam-xam. Xam-xam lam war a jur mooy ragal Yàlla. Bu jurul ragal Yàlla rek, daanaka mën nañoo xam ni neen la. Beneen bi nga xam ni mën nañ ko si topp Mooy ni dañu war a sax ci jaamu Yàlla. Ragal Yàlla bokkut ak jaamu Yàlla. Am na ñuy jaamu Yàlla waaye ragaluñ Yàlla. Kon ñaar yu bokkul la. Kon jullit dafa war ragal Yàlla ci jaamu gi nga xam ne ci lay jaamu Yàlla. Mooy Yàlla dafa rëdd ay rëddam, ni ko yamal fii, fam ko yamloo na fa yam, ni ko defal lii, lam ko digal na ko def, ni ko bàyyi lii, lam ko bàyyiloo na ko bàyyi. Ba ca topp mooy ni mooy li ñu tuddee al iffatu, mooy ñoŋal sa der, ñoŋal sa bakkan, ñoŋal sa diine. Kenn du la tuumaal ci dara, rawatina tuuma joo xam day jóge ci jigéen. Loole dañ ko jàng ci li ba ca des mooy ni az-zuhdu, mooy dëddu àdduna, mooy bi ci mujj. Dëddu àdduna bokk na ci jikko yi nga xam ni mutasawifoon yi mooy seen arme, moom dañuy jëfandikoo az-zuhdu. Ndax boo amee zuhdu rek, boo dëddoo àdduna rek, li ci des yëpp day yomb. Daana dégg sëñ Sàmba yi di ko wax ni radiallahu anhu, rahmatullah alayhi, daana wax ni yii nashhad la ko daan tënke, mooy annuunu wa shiin wal haau wa daalu. Ñeent yi boo leen notee mucc nga, waaye buñ la notee yow yàqu nga. Mooy ñeent yi mooy bakkan, mooy nafs, sa bakkan. Nit ki dafa war a not bakkanam ba nga xamee ni fas bi ñu tàggat foo ko jëm loo mu jëm fa, noonu nga war a def sa bakkan. Mel da ngay def ak nos di ko womat. Loolu mooy nuun bi. Siin bi mooy as seytaan. Seytaan bu mën a lee doomu aadama dara rek, dafa fekk doomu aadama yi topp bakkanam. Waaye boo notee sa bakkan, am xam-xam, ragal Yàlla, seytaan mun la jaar fenn. Ba ca topp nag, ca moo gën a bari lu muy lore lool, mooy xaa bi, mooy alhawa, mooy bànneex. Nit ñi léegi seen bànneex rek lañ topp. Xam nga bànneex ak bakkan nag ñoo ànd ñoom. Ba ca mujj nag mooy ad-dunya, mooy àdduna. Kon ñeenti nashhad: an nafs wa sheytaanu wal hawa wa dunya. Ñeenti yi, képp ku bëgg a mucc ci àdduna, ku bëgg a def zuhdu, war nga xeex ak ñoom ba not leen. Boo xeexut ak ñoom not leen, ñoom ñu not la, ca bu ñu notee nga yàqu. Bakkan, seytaane, bànneex, àdduna. Kon moom la sëñ bi tënk ci bayit bu mujj bi ne: laa tashtari dunya bi uxra ya fata, man baa nuuran bi duja fa sayandam. Ndax ku topp sa bakkan rek mel na jaay nga sa àllaxira. Exemple yi bari na lool lool. Kon xasida bu riche la. Xam naa temps bi may ñu ñu développé waat kenn sur le plan philosophique, ndax am na ñetti relation yu ma doon wax noonu. Mën nañ ko jàngat ci kii bi. Waaw, mais xam naa ni temps bi di ko permettre. Kon maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen jégalu ci jataay bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Mor Talla Cissé, docteur.